Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Alhamdulillahi alladi axyaana baxdama amaatana wa ilayhi nusuur. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal nañu sàmm, di ko ñaan mu defal ñu njëggal, di ko ñaan mu defal ñu sutura, defal ñu sutura fi dunya, defal ñu sutura fil axira. Sutura Borom bi subhaanahu wa taala lu jara ñaan la, yal nañu ko boole defal. Waxoon naa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na ko ñaan, te mag ñi itam ñaan nañ ko ba tàyyi, la ko tàmbalee ci asaxaabatul kiram ba suñ joon yàlla tey. Danañ ci masa agsi ci thème yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Di nuyu bu baax jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, ilimaan yi, di ndokkeel jullit yépp ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bisu àjjuma. Di ñaan borom bi mu jéggal ñu sunuy bàkkaar, rawatina sunuy njuumte. At mi nga xam ne mi ngi jeex, na jeex ak jàmm. Borom bi subxanahu wa taala boole ñu ci ñi koy jeexal, te at may ñëw yàlla na ko dàq, yàlla mën na ko, yàlla nañ ko boole defal. Bisu àjjuma bis bu màgg la. Yàgg naa wax ne mooy sangub ay bis yi. Yeneen bis yi ko jiitu, gaaw, dibéer, altene, talaata, àllarba, alxames, bis yooyu yëpp bis yu baax lañ, ay jaami yàlla lañ, waaye àjjuma la yàlla teg ci seen kaw. Ni nga xamante ne yonent yi yëpp, yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo nekk ci seen kaw. Ni nga xam ne guddi yëpp, guddi laylatul xadar moo nekk ci seen kaw. Ni nga xam ne weer yëpp, weeru koor moo nekk ci seen kaw. Yooyu daa bari ci àdduna, waaye bisu àjjuma mooy sangub bis yi. Moo tax na nga ko yëg, na nga yëgal àjjuma ne ko nangul naa la li la yàlla def, ba naa bokk ci ñi nga xam ne dinañ la dundal ci bari lu may julli ci yonent bi. Loo julli ci yonent bi ci bis yëpp baax na, waaye bisu tey bi loo julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doyut. Bisu tey bi it nga def ko mu nekk bisu jàng alquran, waaye gën cee yokk say jaamu yàlla. Moo tax yow mi nga xam ne sax danga daan sollu jot ba bisu tey sax nga góorgóorlu ñëw bureau ba ku la gis xam ne àjjuma jee tax, ba tey baax na. Bu bañee dakk nag moo gën, waaye ba tey baax na. Waaw, baax na de, c'est pas mal. Man ngaa def noonu, dana ñëw, waaye bu ñëwee moo gën. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem ba waxtu julli jot mu ubbi saagam, génnee kol, génnee sër, daal di wodduwaat, muuruwaat julli. Sa yaram bi day daw, ndax da ngay gis ne diine ngi fi, bëgg nañ ko, waaye léeg-léeg formation bi ak tàggatu moo des.
Ba day jàpp ne relation bi mu am ak boroomam ci waxtu julli wi dong la war a doon. Bu jàllee nag àdduna la war a am relation. Yàlla ne ko pourtant doyaluma ci yow, doyaluma ci yow. Bi ngay ñëw di julli si ni nga soloo nii muuru ñëw julli, wallaay su ma sañoon noonu laay yendoo ak yow. Da nga koy dindi, da ngay dem. Kon nga ne ko waaw yàlla maa ngi dem, waaw maa ngi dem, baay baay ba tàkkusaan, maa ngi dellu ci àdduna ak yëfam. Daal di lemaat yëpp def ci saak bi, newaat fogum nag, jàpp ne yaa ca nekk. Baax na de, 5 minutes yooyu de wax dëgg yàlla baax na, ab jullit aqat nga ci. Waaye nag bu saxoon yàlla nee na moom a gënal. Naka noonu itam yiw moom ci bis yëpp la baax. Yal na yàlla nangul leen te nangul ñu, yal na yàlla nangul leen te nangul ñu, waaw yal na yàlla nangul leen te nangul ñu. Suñu fajaru àjjuma yi dama ci doon waxtaane lu jëm ci jàng alquranul karim, téere boobu nga xam ne su fekkonte ne mën na maa wax ne lenn dong laa bëgg ci àdduna mooy alquranul karim. Waaw, alquran daal maa ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ma ma bëgg ko te defal leen ko, waaye ñu fexe ba mu doon suñu wéttal, ñu di ko nafar te di ko dund. Alquranul karim téere bu yéeme, borom bi subxanahu wa taala da caa wax ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaasi'an mutasaddian min xasyatillah. Alquran poam ak diisaayam, màggaayam, ngëneelam, baax baaxam yi, rëyaay ga, borom bi nee na su ma ko wàccee woon ci kaw montagne nga gis montagne mi toj ndax ragal ma, ndax tiit. Fa ayna xuwatul xuluubi min xuwatil jibaali. Sa xol bii bu doon xol lumbu deret la, nan la mën a ëppe doole montagne? Waaye borom bi subhaanahu wa taala razaqa ibada min al quwwati ala xamlihi ma shaa an yarzuqahum fadlan minhu wa rahma. Borom bi subhaanahu wa taala moo xéewale jaam xolam attan alquranul karim. Yal na ko suñu xol attan, bu ko defee alquran doon suñu wéttal. Suñu bindu tey àjjuma jële te ñu dégluwaatoon ko, maa ngi doon waxtaane ngëneelul jàng alquran. Yàlla ne woon inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuura li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu xafuurun shakur. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran tey julli tey joxe seen alal ci lu nëbboog lu feeñ, yàlla nee na ñooñu pertuñu, danaa leen fay ba tegal leen ca bonus. Yàlla nañu ci yàlla boole. Tey nag njariñ yi nga xam ne, jeexital yi nga xam ne jàng alquran dana ko def ci nit, muy samaraat yi. Ndax li qiraati alqur'ani min alchamaraati maa laa yuxfa. Jàng alquranul karim ay jeexital, ay koom-koom da cee nekk yoo xam ne kenn mënu koo lim. Njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay xadis yu wér yu bari ñëw ci, boroom xam-xam yi wax ci ani sahaaba wa taabiin. Moo tax jàng alquran dañuy wax ne jeexital yi muy def ci nit da caa bokk. Ki nga xam ne day jàng alquranul karim day bokk ci ñi gën ci nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo ci gën a yëkkatiku ay daraja, min afdali nnaasi wa ahlaahum daraja. Jàng alquran day fàgguloo nit ki tiyaaba, ndax jamono ji ngay jàng alquran araf woo jàng ñu bindal la ko 10 tiyaaba. Jàng alquran day tax nit ki ëllëg yowmal xiyaam mu nekk ca keroog yërmande suñ borom ja subhaanahu wa taala, yërmande yàlla ja, parisol bu yërmandeem ba fa lay toog, malaayika ya di ko ndokkeel. Wa yuxaatu bil malaikati wa tatanazzalu alayhim sakina. Mu toog foofa ànd ak dal, waaye doon koo xamante ne itam malaayika yaa ngi koy keral, ña ngi koy ndokkeel. Ki nga xam ne day jàng alquran, jeexital yi muy def ci moom da caa bokk ab xolam day leer.
Ab xolam day leer naññ. Yudiu llahu xalbal qaari'i wa baqiihi sulumaati yawmil qiyaamati wa yub'idu anhu sadaa'id. Day leeral ab xolam moom mi jàng, dindi ay lëndëm lëndëmam ëllëg yowmal xiyaam, boole ko ci ña nga xam ne dañuy kawe. Alxuraan jàng ko, jeexital yooyu lay def ci nit. Bokk na ci jeexital yi mu koy def, da koy def mu doon jullit bu baax. Yonent bi misaal ko, waxoon naa la ko ci bind ba ko jiitu, nga xam ne jëmmam day rafet ak xetam day neex, cafkaam day neex. Ba mu koy misaal ci fur wi, misaaloon na ko ba mel ne ki toog ak ku baax, jalisu saalix, nga xamante ne toogaay ba nga toog ak moom nit ki daf cey jële ak mbaax. Kiy jàng alxuraan ëllëg yowmal xiyaam du tiit, du bokk ci ñuy tiit. Yow mi nga xam ne da ngaa dégg waaraatekat bi di wax mettiti yowmal xiyaam, tiitaange ya fa nekk, ñàng-ñàng ya fa nekk, bu fekkee taxoo nga alxuraanul karim di ko jàng, laa yuxdunuhu alfasaul akbar li annahu fi ximaayatillahi wa li anna alqur'ana yasfau la. Na xam ne du ca bokk, ndax moom mi ngi ci kaaraangeeg borom bi subhaanahu wa taala, te alquranul karim moo koy ramm. Aji jàng alquran ji mi ngi fàggul yërmande ay waajuram. Waaw, boo ubbee téereb alquran di jàng, suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi bindal yërmande say waajur. Ndax bu xale bi nee ca daara ja baasiin miim, ñu jéggal ko, jéggal ay waajuram. Sëriñ Tuubaa nee na wa xaysuma yubasmilu sabiyi fi maktabin yaktub lahu al aliyi wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Nee na bu xale ba ñëwee ca daara ja, ñu ne ko baa, mu ne baa, ñu ne ko siin, mu ne siin, ñu ne ko miim, mu ne miim. Borom bi ne xale bi yow baal naa la, baal naa ki lay jàngal, baal naa sa ndey, baal naa sa baay. Allahu akbar. Kon yóbbu sa doom ndeke mu jàngi alxuraan sax, fàggu àjjana da caa nekkaale, fàggu àjjana da caa nekkaale. Ki nga xam ne day jàng alxuraan, jeexital yi muy def ci moom da koy yëkkati ca daraja ya gën a kawe ci aljanna. Àdduna moom mën nañ koo xeeb ne waa ji moom sax léeg-léeg mu xeeb boppam naan ah man de saa jàngalkatub alxuraan dong laa, waaye ëllëg yowmal xiyaam moom ca borom daraja yu kawe ya lay bokk, ca borom daraja yu kawe ya lay bokk. Nga xam ne ñu baax ñi nga xam ne ñoom lañ jàppe ne dañoo àgg, bu fekkoonte ne am na lu ñu xemmeem, ñi xemmeem mooy jàngkati alxuraan yi, te jàngkati alxuraan yi ñooy ñu baax ñi may wax, mooy ñi nga xam ne dañoo àgg. Ki nga xam ne day jàng alxuraan, malaayika yi dañ koy ñaanal yërmande. Xaari'ul qur'aani tad'u lahu al malaa'ikatu alkiraamu birrahmati wal maxfira. Malaaka yi dañ koy ñaanal yërmande, dañ koy ñaanal njëggalu borom bi subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne day jàng alquran mi ngi ngoy ci buum gu dëgër gi, buum gi nga xam ne du dagg. Mustamsikun bil urwatil wusqa wa yatamattau bishafaai naajix wa yuxsamu min azdayqi wa yanju min ashadaid. Aji jàng alquran ji mi ngi ngoy ci buumu borom bi nga xam ne buum gu dëgër la, waaye mi ngi xemmeem ak a bànneexu ci saafara yaa mucc ya, waaye mi ngi sori lépp loo xamante ne ak càggante la. Kii jàng alquran ci jeexital yi ak wàccuwaay bi nga xam ne moom lay am, mi ngi bokk ci waa kër yàlla, mi ngi bokk ci waa kër yàlla. Bu yemoon foofu mu neex. Koo xam ne yàlla nee na la yow ci man nga bokk. Waaw, nga xamante ne buñ doon wax naan ana waa kër diw, ñu yëkkati seen loxo ñu dugg, yow dañ ñaan ana waa kër yàlla, nga ne ñaa ngi nii, ñun leen dem leen ca moom, ndax ku ne ci sa waay nga jëm. Jàngkati alquraan yi min ahlillahi wa xaasatihi almutaqarribina ilayhi wa min alaamilina asaqufiina fi taatillahi walxaanitina la. Ñooñu mooy jàngkati alquraan yi, wàccuwaay boobu la ñu am ci kanam seen borom subhaanahu wa taala. Fii ci àdduna itam seen daraja day yëkkatiku, day yëkkatiku, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo yëkkati aw nit teg leen ci kaw ñeneen nit, moo yëkkati darajay jàngkatu alquran. Loolu li ma waxoon léegi bi may tàmbali, li ci nekk ci ay yiw ak jeexital yi nga xam ne moom lay def ci nit bari na lool.
Ñiy jàng alquran dañoo bokk ci ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana leen seede ëllëg yowmal xiyaam. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, saytaane da leen di sori. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran dañuy am leeru xol, dañuy am leeru xel, seenub xolit day fees dell ak ay xikma, waaye itam dañuy am xam-xam. Jàng alquran daa bokk ci luy ubbi am xel. Waaw, léeg-léeg sax nga gis ku bëgg doomam am kiis, mu jaarale ko ca daara ja ba mu fer ijji, mu door koo jël yóbbu jàngi école, ndax nee na daa bëgg xel mi ubbeeku. Alquran yastaniiru aqluhu wa yamtali'u qalbuhu bil xikmati wa tatafajjaru minhu yanaabi'ul ilmi. Alquranul karim loolu daa bokk ci yi nga xamante ne da koy def ci xol ak xelu ki nga xam ne da koy jàng. Ki nga xam ne jàngkatu alquran la, xabasun min an-nubuwa gayra annahu laa yuuxa ilayhi. Daa mel ne sax tibbal nañ ko ab cër ci cëru yonent, waaye nag kenn da ko dul wax yu. Ma waxaat ne ab yonent du am ginnaaw yonent yàlla Muhammad. Lu la waaye wax ne yàllaa ma ko may, yàlla mën na koo may. Bu la neexee nga gëm ko, boo ko weddeet noppil, ndax weddi ba noppi ne weddi naa ak yabaate la. Ba mu des nag yàllaa ma yónni, ab yonent laa. Yonent yàlla Muhammad nee na ku ñëwati ne yàllaa ma yónni waxul dëgg. Xaamilul qur'aani laa yajhalu mahaman yajhalu li anna al qur'aana fi jawfihi yaxmiihi min al iddati wal xadabi. Alqur'aanul karim ki nga xam ne moo ko am, jeexital yooyu daa bokk ci nga xam ne moom lay def ci moom. Day dundal xolam, alqur'aan day dundal kër, alqur'aan dafay indiw yiw, alqur'aan dafay indi barke. Qiraatul qur'aani tuurisul qalba xushu'an wa nafsa safaa. Day indil ab xol ragal yàlla, waaye day sellal bakkan. Ahlul qur'aan yazkuruhumullahi fi man indahu wa kafa bi dhalika fadlan wa sharafa. Ñi nga xam ne ñooy jàng alquran, suñ borom subxanahu wa taala da leen di tudd fuñ nekkut, da leen di fàttaliku, ma nga leen di bàyyi xel. Loolu nag doy na sëkk ngëneel, doy na sëkk teddaange. Yàlla nañ ko yàlla defal. Alquranul karim, alquran kon ay jeexital lay def ci nit, ay jeexital lay def ci nit. Na nga ko taqoo, na nga bokk ci ñi koy jàng, na nga bokk ci ñi koy dund, na nga bokk ci ñi koy wetalikoo. Rik waaye téere bi téere barkeelu la, waaye du téere barkeelu kese kese. Téere bi téere saafaraw la, waaye du téere saafaru kese kese. Téere bi dafa lëm, dafa ëmb dunduk nit ki yépp. Boo bëggee bànneexu, alquranul karim li ci nekk ci ay xeeti bànneexu kenn xamul num toll. Lépp yàllaa ko wax, muy ay waxam. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Alquran ay caaxaan nekku ci, du ko dikke ndeyjoor, du ko dikke càmmoñ, kenn mënatu ko cee def. Xéewal yi nga xam ne moom la yàlla di defal nit dajaa bokk mu mokkal alquran, waaye du ñëpp a koy mokkal. Bàyyi ci xel, bàyyi ci xel. Mën ngaa sonn jàng jàng jàng, kenn dàqulaa jàng, lu ne dañ nga ko ci daara ji, waaye bokkoo ci ñi war a mokkal alquran. Coobarey borom bi la, ndax xel yi tolloowut. Mën naa am sax njàng mi yitteelu la woon lool, waaye loo mas a jàng mokkal nga ko. Xéewalu borom bi la subhanahu wa taala. Waaye gis nga li am solo dëgg-dëgg, du ñëpp mokkal alquran. Na am ñu ko mokkal, ñoo yóbbaale ñi ci des. Waaye li am solo mooy wutal ab cër ci alquran. Waaw, wutalal sa bopp ab cër ci alquranul karim. Yaa xam ban cër nga ciy am. Ndax da ngay bokk ci ñi koy jàng, nga xam ne da nga naan bala maa faatu danaa fer ijji. Pourtant boo ci dogoo rek man ko, boo ci dogoo rek man ko. Gis naa ñoo xam ne bu ñu xëyee danañ liir journal yëpp, journal yi, journaux yi bind ci yi génn ci réew mi, ñoom day mareem di ko revue de presse, te ñoom sax dañuy tànn yenn yi, bàyyi yenn yi, wala ñu tënk ko. Yëpp lay liir, ruq-ruqaan yi liir yëpp, bu paree def horoscope. Noonu la, waaw, yëpp lay def. Waaye alquranul karim moom mën naa xëy suba ba ngoon jot du ci am benn aaya. Laa ilaha illallah, allahu akbar. Nga xam ne mën naa xëy suba ba ngoon jot du ci am benn aaya. Boo moytuwul sax du toog ak kuy wax alquran. Xëy nga suba daal 24 heures yii déggoo ci aayab alquran. Loolu wóorut de, loolu wóorut de. Ma wax la ko tey.
Waaw, loolu wóorut. 24 heures yi déggoo ci aayab alquran, loolu wóorut. 24 heures yi tuddoo ci aayab alquran ci sa làmmiñ wi, waaw, loolu sax yombut, ndax xanaa da nga julli bokk. Yaakaar naa lu mu loo civilisé civilisé da nga julli, parce que dañuy jàpp ne affaire yi moom loolu la quoi vraiment. Waaye booy ànd ak jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, def leen di nawle, ñoom bu ñu complexé wut, bu ñu waxee ñaari baat ne la yàlla nee na, buñ complexé nag dañuy jéem a logg-loggal comme yow di yuqamteku te duñ àgg, te duñ àgg. Loolu wóorut. Alxuraanul karim dañuy ànd ak moom, dañ koy taqoo. Jëlal wenn saar rek nga yendoo ko suba ba ngoon jot, di nga ko mokkal incha allah. Teg ko ci sa oto, bu la neexee rek la ko muy répété wu. Maa ngi wax ci ki nga xam ne alxuraan da koo raw tam nekk mag mu bëgg a jàng, bu yàggee da nga ko mokkal. Góorgóorlul ci di ko yittewoo, wut sab cër ci alxuraan, ci jéem koo jàng. Wala loolu weesu ci yow nga xam ne mënoo ko, nga wut sab cër ci jéem a liggéeyal alxuraan. Donte da nga naan weer wu dee danaa def nangam ci alxuraan, danaa def nangam ci alxuraan, te yàlla rek tax, te yàlla rek tax. Waaw, na yàlla rek tax ak alxuraan, yàlla moom dina la fay. Koo ko def nag ak koo ko mën a defal te defoo ko te yàlla tax, perte nga. Ndax bu la ci sante gërëm la ci, ñu applaudir la, waxtaane la, jéebaane la ba ñëpp yëg ko, bu yàlla taxut perte nga. Ma wax la ko tey, bu yàlla taxut perte nga. Li ngay def dee ko def te yàlla tax. Boo ko joxee ñu wax ko ca rajo baak, wax ko ca télé yaak, wax ko ca conférence ba, baax na de, baax na de, waaye na yàlla tax. Bu yàlla taxee, bu yooyu ñëwee da lay dimbali, waaye bu yàlla taxut, bu yooyu ñëwee pertange dong la lay indi. Alquranul karim daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko war a dund, daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko war a def muy suñu wéttal. Yiw rëy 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 la ci borom bi subhaanahu wa taala dige. Mu nekk téere boo xam ne dañ koy jàng waaye dañ koy dund. Téere boo xam ne dañ koy jàng, dañ koy dund. Léeg-léeg sax nit bëgg a jàng alquran, alquran doy na sëkk aw werd. Dañuy wax jàng fatiha, ndax fatiha mooy ummul kitaab. Li nekk ci ay secret ci fatiha xajul ci ab émission, du ma ci jéem a dugg sax. Waaw, li ci nekk kenn xamul num toll ci ay ngëneel, ci ay muslaay, ci ay ñaan, ci ay ñaan. Fatiha mën na lu ne, mën na lu ne. Li ci nekk ci secret kenn xamul num toll, waaye baat bi moom bu xasee tudd secret, secret la tudd. Naka noonu jàng ayatul kursi yu, jàng jeexitalu suratu baqara, mooy amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi bam jeex. Boo ko mënee nga jàng baqara bam jeex ak ali imran. Yi may wax nii maa ngi ci fadlu tilaawa baadu suura wa ayatul quran, ngëneel yi nekk ci jàng ci lenn ci saari alquran yi ak aaye alquran yi. Wala nga jàng jeexitalu suratu ali imran, wala nga jàng suratu kahfi, rawatina bisu àjjuma ne tey, wala fukki aaye ci suratul kahfi, wala ngay jàng suratu sajda, wala ngay jàng suratu yasin, wala ngay jàng suratu soot, wala suratul duxaan, wala suratul fatxi, wala suratul mulki muy tabaraka alladi bi yadihi al mulk, wala suratul bayina muy lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab, wala suratul ixlaas, wala ngay jàng xul a'udhu bi rabbil falaq ak xul a'udhu bi rabbin naas. Ñaari saar yooyu mën na lu ne ci wàllu muslaay, mën na ko ci wàllu saafara, mën na ko ci wàllu faju. Léeg-léeg nag boo waxee ne ngay jàng nangam, day am ku lay woo ne la ban heure nga ko war a jàng, ñaata yoon nga ko war a jàng. Waaye su ma nee ngay jàng nangam te yem ci, li muy tegtale mooy nga jàng ko rek. Heure boo ko jàngee baax na, yoon yoo ko jàngee baax na, noo ko jàngee baax na. Amal njàpp te yéene ci say aajo rek. Waaye jàng alquranul karim li ci nekk ci aw yiw kenn xamul num toll. Alquran li tax mu jare jàpp, buñ ñu suulee ba won ñu ginnaaw, bu malaaka ñëwee yëkkati ñu bañ diju, lim ñuy laaj alquranul karim da cee bokk. Lan moo nekkoon sa téere? Nga ne ko alquran. Mu ne la alquran ñaata saar la? Nga ne ko xawma ko. Wala nga yuur sak doq. Yow alquran mënoon nga koo liira. Alquran moom lu mu wax ci nangam, lu mu wax ci nangam, waa doo góorgóorlu jéem koo xam, doo góorgóorlu jéem koo xam. Gannaaw wax nañ ne la ëllëg yowmal xiyaam daa bokk ci liñ lay laaj.
Loolu daa bokk ci ngëneel yi, yàlla nañ ko yàlla boole defal. Waaw, yàlla nañu yàlla boole ci ñooñ alquranul karim, ñu di ko dund, di ko jàng, di ko jàngale, waaye di ko dund li alxuraan jàngale ci nangoo liggéey. Ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am alxuraan man ko lool, waaye nangoo liggéey lool. Léeg-léeg nga dem ci marché yi, boo demee Sandaga fekk fa ñoom Sadda Topp, ñoom sëñ Maxtaar Jóob, donga yoo xam ne dañoo mokkal alxuraan di ko jàng, yàlla xam na ko, di ko jàng man ko lool. Foo waxee ñoom ayab alxuraan lañ lay tudd, waaye 6 heures de matin danga leen fekk ca marché ba, ñu nekk seenub liggéey di dem ak a ñëw. Nga xamante ne àdduna kenn mënu leen ci li ñuy wut, waaye nag alxuraanul karim boo ci demee ak ñoom yaay mujj noppi. Nekkul ne ku man alxuraan da nga du avancé ci àdduna wala da ngay bokk ci ñi des ginnaaw, waaye alxuraan loolu daa bokk ci lim jàngale. Danañ ci mas a ñëw insha allahu taala. Yal na yàlla boole ñu sàmm, yal na yàlla defal ñu alxuraan muy suñu wéttal buñ ñu suulee, yal na alxuraan doon suñu lumière ci lëndëm gépp gu mën a doon fi dunya wal axira. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.